Xew-xew événement Sénégal. Ah, c'est normal. C'est normal, c'est normal ñu xaar Sang Ndiaye pour ci xew-xew Sénégal bi, ndeysaan. Te it war na ci wax effectivement, doonte dégg naa sama sëriñ wax ci ba pare, Mahamadul Mahi. Maa ngi koy ndokkeel bu baax, Ñas bu Abdoulaye. Loolu lañ xamee woon sama pare, mooy xam-xam. Bu liggéey du xam-xam rek nga tontu. Sa tontu dégg nañ ko, tontu doy nañu sëkk, ñu bala ñu tontal leneen. Wante léeg-léeg dafa am koo xam ne mooy tamit Yàlla may na ko ci àdduna bi, mooy tamit ba nga xam ne mooy tamit waxam dañ koy déglu. Wax dëgg Yàlla, man xam naa ne Sang Ndiaye waxam dañ koy déglu bu baax. Car barkal na li ma yar ci alam bi, du Sénégal, du bitim réew, diaspora bi yëpp. Fa tabarakallah Sénégal, loolu Yàlla mooy loolu, ndimbal Yàlla la. Sang Ndiaye mu ngi ko amee, da amee ko ci boppam, waaye mu ngi ko amee, amee ko ci boppam, amee ko kër baayam, amee ko kër yaay, waaye mu ngi ko amee nag ci kër Mawlana Cheikhul Islam Alhaji Ibrahima Niass. Fa laa ko doon moom, fa laa ko amee xam nga boobu. Mais nag ci laa xamee ne nag Sénégal gi man mooy sama réew. Te bokk na ci gëm Yàlla mooy bëgg sa réew. Wax naa ko fi daaw, waa daaw jéeg bi islam bi njëkk am, defe naa débat ci lii. Man yonent sam dafa wax ne xubbul watani min iman. Bokk na ci ngëm Yàlla mooy bëgg sa réew. Comme ñun suñu réew mooy Sénégal. Ñun nous sommes sénégalais. Sama baay sénégalais, sama yaay, sama maam, sama maam, ñëpp Sénégal. Ñun Sénégal dagal dong lañu am. Moom la ñu xam. Kon ñu bu ñuy ñëpp la yéene jàmm gaa. Islam jàmm ko tax a jóg ci islam day kap àdduna bi. Waaye nag ñun bu ñu doon far wala ñu doon kii, Sénégal lañu war a gën a, parce que fa lañ dëkk. Bu Sénégal amee jafe-jafe, ñun ñu am jafe-jafe. Bu Sénégal amee bànneex, ñun ñu am bànneex. Kon Sénégal am bànneex moo ñu arrangé, ndax ci jafe-jafe am arrangé wul kenn. Jafe-jafe arrangé wul kenn. Ñun ñëpp li ñu bëgg rek mooy bànneex. Bànneex nag li ko mën a amee mooy lan? Mooy ñun ñëpp ñu xool li war a jaaru ñu def ko. Ah, Sénégal nag tey néewatul waxee. Gis naa ñëpp noppi. Li tax ñu noppi, xam nga lan la? Mooy coow li bëri ak saag yeeg ak yu mel noonu moo bëri, moo tax. Ah, am loo xam ne am koo xam ne mu ngi déglu. Li muy xaar mooy na ma naa wax ne diw li mu def baaxul, lii diw la baax. Loolu du at bu baax. At boobu moom maa ndiwul sax. At maa at da ngay at ñaari bu ñu sooree. Yun sam dafa ñoo waxoon ne sa mbokk bu tooñee na nga ko dimbale, buñ ko tooñee na nga ko dimbale. Ñu ne gaa yaa Rasulullaah, bu ñu ko tooñee day dimbale ko, mooy nga xeexale ko. Mais nag buñ ko tooñee noo koy dimbale? Mu ne boo xeela par nga dugg ci biir ne nga ne ko yaa tooñ. Loolu mooy dimbali ko. Ngoo ko dëgg doo ko gën a wax dëgg, mooy dimbali ko. Léegi nag dëkk bi ñaar dafa mel ne kon ñaar opposition ñoo fi nekk, ah, ñaari kii ñoo fi nekk, pardon.
Ñaari camp.
Ñaari camp ñoo fi nekk léegi. Dafa mel ni moo fi nekk, dafa mel ni parce que camp yi mu ngi bëgg a bëri, mais camp yi dañoo mel ni ñoom dañoo yëg ne ñoom seen bos daa féebul. Kon léegi ñaari moo fi xaw a di xor-xoral. Benn bi mooy pouvoir bi ka fa toog mooy Macky Sall. Benn bi nag mooy bi nga xam ne mooy opposition bi opposé wu boobu moo nag ki ko jiite mooy Ousmane Sonko. Ñu ko président Ousmane Sonko, ki ñu ko président Macky Sall. Mu nekk ñaari mbir ñuy xëccante biir mbir. Gis nga ñaar Yàlla, ñaar Yàlla bu amoon àdduna bi tukki.
Dëgg la de.
Ñaar Yàlla moo tax nubboo ñaar ñu ko bokk mukk.
Dëgg la.
Nubboote benn nubbooto la mën a am, kenn ko mën a jël muy Yonent Muhammad. Wilaayatu benn wilaaya, ñaari wilaaya du am, benn wilaaya moom maanaam wilaaya boobu xëy na wilaaya mooy Cheikh Tidiane. Xilaafatu ñaar la, ñaari xila mënta am. Xilaafatu kii ko moom mooy Cheikh Ibrahim. Moo tax ñaari mbir saa yu dee ci benn affaire foog coow dana bëri. Foog coow ñëwee te xataa góor ak jigéen sax ñaari mbir lañ. Waaye ñoom ñaar dañuy dimbalante. Foog moom ko fare suuf am ko fare kaw. Waaw, moo tax yéen bi ñëwee dafa ne xataa góor ak jigéen sax ñoo bu ñu ànd sax, góor moo war a dundal jigéen. Góor moo war a dundal jigéen. Yàlla bind encore ruu, bind yaram. Est-ce que ñooñu ñu war a ànd pour mën a liggéey? Ñu indi encore ci courant bi mu am plus ak moyen. Ñoo ñu ko pour mën a am xataa doom balaa sosu côté day coursier. Góor moo indi plus, jigéen indi moyen, ñu xam ne ñu war ñu ñaar, Yàlla door bi doom. Kon su boobaa nag, kon bu ne président kii ma président Macky Sall moo yor réew mi, kii ma président Sonko moo bëgg moo dem xëccoo réew mi, ñoom ñaar ñëpp kenn ku nekk ci sa devoir nga nekk. Nañ wax dëgg, devoir nga nekk. Président bu nekkee président foog mu opposition kay mënta ñàkk. Mais opposition bi nag naka lay opposé moom? Président bi moom naka lay yore réew mi? Kenn ku nekk ci am nga responsabilité. Man tuuma go nekk maa ngi koy dégg ci sama diggante ak Macky Sall. Tuuma go ne Macky Sall dama dem ci moom juma xaalis bu bëri. Ah non, juum ngeen ñi yéen ñu wax loolu. Macky Sall ngi dund, maa ngi dund, loolu neex naa rek la. Macky Sall mi ngi dund, man naa ngi dund.
Te ñi ma ànd encore ñu ngi dund. Te la ma ànd ak ëpp na 30 personnes.
Waaw, fekkee nañ lépp.
Ñëpp fekkee nañ ko. Macha Allah, alhamdulilah. Te nag ma sa sax xanaa yi sax ñaay moom warut dem palais. Xanaa du palais du pour Sénégalais yi.
Vraiment.
Dem palais loolu dafa ay. Non, waaye nag bu mu tax nag ngeen tuumoo loo xam ne yéen amul dëgg nag, amul dëmm. Man Macky Sall moomu bu bis bu toogoon ma toog ñu yéen ñëpp ngeen toog di leen déglu, ma nett leen la ma woon du nga ko gëm. Macky Sall ba ma toogee moom li ma ko jëkkoon waxoon mooy man li ma gëm Macky mu naa ma ko da nga ñëw ci réew mi fekk nit ñi lafañ, ñii gumb nañ, ñii tëx nañ, ñii luu nañ, ñii feebar nañ, kenn ku nekk yaa ngi tool boo tool li ma ta coow dana bëri ci yow. Waaye jàppaat nag ne ki gumba loo ko mën a wax lu du jox ko bët mu xool dul déglu, ki lafañ ci loo ko mën a def loolu ñu ko jox ko tànk mu dox dul déglu, ki xiif ki fekk régul du la déglu, ki feebar ki la tax mu déglu mooy mu wér, ki ñàkk ki léegi li mu bëgg mooy am fii nga fekk réew mi nag. Kon su boobaa nag kon da nga am problème, waaye góorgóorlu baax nga def ñetti mbir. D'abord man maa ko wax lii man.
Dëgg la waay.
Am na ay témoins yu baax. Ma ne ko réew ñetti mbir ko njëkk a yore ba pare. Ñetti mbir mooy ban ak ban? Mooy li ñu tuddee yoon, mooy tali. Te loolu kenn mënu ko dindi. Yàlla ci boppam moo njëkk a def ay yoon. Te nit ku nekk ci sa yaram, sa yaram am na ay yoon.
Dëgg la waay.
Sooy naan am na fu muy jaare, yoon la. Booy lekk am na fu muy jaare, lekk la. Mais sooy wax yoon bi am fa lay génnee. Mais dégg yoon la fa lay génnee. Nooy yoon la fu muy génnee. Aywa, kaddu, tànk, xel, xale yu ay yoon la. Yàlla ba bindee ruuxu du ko ci yaram la xëtt ay yoon. La xëtt ay yoon. Lépp nekk ay yoon, nekk ay yoon. Kon man Macky Sall nag fii laa xool, leer gi laa leer Yàlla gi ci laa xool ne Macky Sall kon defar na ay yoon pour ku jóg mën a dem. Parce que nag képp kuy xeeb yoon da nga amagul problème.
Dëgg la de.
Booy xëy yàkkamte yàkkamte am ambulance am, da nga ne lii ma du dëgg. Da nga bëgg a dem. Soo feebaroon tey ambulance jël la, ñu naan pii amu yoon mu jaar, da nga am problème. Sa yow su bëggoon a am doom tey mu ngi ca matu, am fu mu jaar, pii amu mu jaar, da nga am problème. Kon nañ bàyyi yoon mu am. Macky Sall moom li la ko njëkk a digal man ne ko defal yoon yi ci Sénégal, yoon yu bëri ba nit ñi ku bëgg a jóg dem fu waaye mu jëm pare dem. Juga dem dem dafa baax. Bara Ndiaye nag dafa wax ne bëgg a dem taxut a dem, waaye mun dem mooy tax a dem. Te mun dem nag mooy nga am tali, am foo jaar pour nga mën a dem. Kon yoon lu dagal la, Yàlla ko njëkk a bind. Muy benn, wax naa ko lii man keroog. Ñaari bi ma ne ko tabaxal école, tabaxal école yu bëri pour xale Sénégal yi mën a jàng. Parce que xale yi ëllëg ñoo nekk magu xale tey, mooy nekk magu ëllëg. Waaw, xale tey rek. Xale yi tey daal mooy nekk magu ëllëg.
Dëgg la waay.
Magu tey mooy nekkoon xale démb. Magu tey mooy nekkoon xale démb.
Dëgg la waay.
Ma ne ko xale tey ñooy magu, ñoo nekk magu ëllëg ñooy tamit. Defaral ay mën a dugg ci école yi, mën a jàng pour mën a dégg seen rajo pour ëllëg ñëw relève. Parce que nag xale yi ñoo war a yor réew mi ëllëg. Kon nañ jàng ñoo tam ñu mën am xam-xam pour ëllëg ñu mën koy yor suñu réewu Sénégal bi. Mu ñaari wax man maa ko Macky Sall. Troisième position mi ko wax mooy ban? Mooy taxal ay hôpital yu bari. Parce que nit ñi fajutuñ, nit ñi feebar nañ kat te fajuwuñ. Hôpital boo fa demee da nga rang, te dañ lay fonto, médecin dañ lay fonto. Léegi nag nga ne hôpital doo faju, léegi nag hôpital rang boo xam doo kenn xamul, ñu fay ko sa xaalis. Léegi ñu doon benn piqûre boo xam ne dañ ko dañ ne mere piqûre la ko. Léegi kuy wasi ñu naan ko yaa ko defoon ba muy neex dee feebar. Te ku feebar mën a faju, loolu dafa am solo lool. Defal ay hôpital, ñetti la ko njëkk a wax. Defaral la tali, defaral école, defaral hôpital. Ñett yi nag su paree nga xam ñëpp a ko bokk ba pare. Benn bi mooy ne léegi nag dafa am lu nit ñi bokk, muy dund gi. Nga suspension de dund gi. Dund gi, waaw, nga dund li ñu war dundee. Lekk yeeg naan yeeg ay courant yi fay ak ndox yi. Loolu ñëpp a ko bokk. Soo ko mënee wàññi, wàññi ko pour nit ñi mën a dund dund gu stable. Lii man wax naa ko ñett yi laa ko pare wax ko lii nag. Ma ne ko ne lii nag mooy réew.